Yàllaahu bil Mustafa sindiidi Yàllaahu wa bi xalilika Ibrahim.
Fukkeelu xar baax gi ak juróom ci téereb Minaxul Miskiya fil xawaarixil mbakkiya. Sëriñ Muhammadu Lamin Jóob radiallahu taala anhu nee na ba tey xista bi xar baax gu yéeme la goo xam ne nuroo naag lool xar baax gee ñu la njëkkoon a nettali, muy rañaan googu xewoon ci weeru korite. Bu dee xar baax gi nag ni mu demee mooy, sëñ Mat Lamin nee na Sëriñ Tuubaa moo ñu nettali ne daa am bis boo xam ne bisub àllarba la woon, di 13 ci weeru safar ci atum 1341, muy 1922. Nee na guddi keroog Sëriñ Tuubaa daa yéex a julli si lool julli gee, ba guddi gi tàmbalee sori, ba muxtaarum gee di waaj a jeex. Mbooloo mi xaar nañ ko lu yàgg, waaye taxul sëriñ bi ñëw. Ba mujj sax dañoo noddaat nodduk ñaareel. Bi ñaareelu nodd gi daanoo nag, ci lañu seen sëriñ bi di waaxu di ñëw jëm si jàkka ja. Bim dugg see rek, ñu daldi koy liqaamal, mu daldi kàbbar jiite mbooloo mi. Bi sëriñ bi jullee ba sëlmal nag, daa toog ab diir ci biir mihraabu jàkka ji di xool lenn ci ay xasidaam, ba yàgg rek mu daldi ubbi mihrab bi, ndax booba diggante fi Sëriñ Tuubaa daan jullee ak fi sàppe su njëkk si daan nekk dafa amoon benn grillage boo xam ne moo dox seen diggante. Grillage bi nag daa amoon bunt boo xam ne bu Sëriñ Tuubaa soxlaa foofa lay ubbi rek daldi àgg ca mbooloo ma. Sëñ Mat Lamin nee na bi sëriñ bi ubbee nag, dafa daldi woo mbooloo ma ne leen jege si leen. Mbooloo mépp daldi ñëw jege ko, dajaloo fi kanamam niñ ko baaxoo defee. Sëriñ bi daldi tàllal wenn feggu ci xaside yi mu yoroon, muy feggu wu rafet woo xam ne dañ koo kole ba mu dëgër, def ko ci ay couleur yu wuute. Fegg wi leen sëriñ bi joxoon nag, genn wet gi dañ cee bind xasida goo xam ne Sëriñ Tuubaa nga ko tënkee Muhyiya Safarul Xuruj. Bi mu leen wanee fegg woowu nag, sëriñ bi dafa daal di digle ne nañ yëkkati xasida gi jàng ko ñépp yi dégg, ne leen su boobaa de di ngeen xam lan moo waral sama yeex a julli si, te dina doon seede it ci lii ma leen di bëgg a xibaar. Bi mu waxee loolu, jàngkat bi daal di tàmbale jàng xasida gi, di jàng di jàng ba àgg ci xarafu xaage, daldi ne: xidmatu xayril aalamiina xad maxat anni dawaayal xisaaba fa maxat. Loolu nag mooy sëriñ bi day wax ne liggéey bi may liggéeyal ngeen gi mindéef sallallahu taala alayhi wa sallam far na ci man Sëriñ Tuuba lépp luy waral xisaab. Bi jàngkat bi jàngee bayit woowu rek, Sëriñ Tuuba dana ko taxawal. Jàngkat bi ne tekk, sëriñ bi ne ko wëlbatil fegg wi nga jàng geneen xasida gi ci nekk. Bi jàngkat bi wëlbatee fegg wi, dafa fekk xasida goo xam ne Sëriñ Tuubaa ngi ko tënkee taaba safarul xaraaj. Jàngkat ba daal di tàmbalee jàng xasida googa, waaye ñaar ba ñetti bayit rek la ci jot a jàng, daal di àgg ci bayit wi Sëriñ Tuubaa di wax naan: baana li kulli man lahu saada anna nabi lii qaada xarxal aada. Loolu mooy sëriñ bi daa wax ne képp ko nar a texe rek, leer na la ne man Xaadimu Rasuul, yonente bi salallaahu alayhi wa sallam moo ma wommatal ak xotti baax. Bi jàngkat bi jàngee ba àgg ci bayit woowu rek, Sëriñ Tuubaa da koo taxawloo, mu ne tekk. Sëriñ bi daal di wax ne ginnaaw bi mu sëlmalee timis nag, dañ koo sant ne ko demal ci néeg sàngam ci kër gi. Sëriñ bi nee na ba mu demee foofa, ñu ne ko noppalul foofa, waaye sëriñ bi nee na bi ma demee bay bëgg a soonu rek, jotuma koo àggale, mu mel ne dañ ma sànni, xamatuma ci sama bopp dara ci guddi googu. Sëñ Mat Lamin nee na keroog sëriñ bi daa wax mbooloo mi ne leen guddi keroog dara dara desatul ci kiiraay wala lenn loo xam ne lu may gàllankoor la ci sama diggante ak sama borom. Te sëriñ bi nee na it guddi keroog ci la ko sunu borom jokkale ak xar baaxi yonent yi, muy anbiyaaw yi ak mursaluuna yi, nga xam ne moom Sëriñ Tuubaa ay xar baaxam Yàlla da ko jokkale ak xar baaxi yonent ya fi nekkoon alayhimu salaam. Sëriñ bi ne leen lool nag ngëneelul Yàlla la loo xam ne ku ko soob rekk la koy jox. Moo tax mu daldi ne zalika fadlullahi yutihi man yasha.
وكمل كل ما ننهو ونقصد وهب لنا كل ما نختار يا الله.